Conscient, ñu ngi lay nuyu di la dalal si kër gi.
Waaw, maa ngi fay bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan.
Réseaux sociaux yi fan yii yëpp yéen a ngi nekkoon ci problème mu yéen ak xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jaay lii di yokku awra ak yooyu. Gën ko xam ay bulet ak ay sirop ak yooyu. Donc gis nañu ñu bëri di leen ci wax pour ngeen def si liggéey. Man tamit contacté nañ ma. Démb si guddi laa si boros, mais après sànq lañ ma contacté tamit di ma expliqué waale. Ma ne leen daal lépp loo xamante ni luy lor askan wi la. Tey ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañuy wax àdduna du ñu déglu. Nañu ñëw xool, bu dee lu bon la ngeen bàyyi ko, bu dee lu baax la na ngeen continuer ko. Mais xëy na tardé nga, waaye ñoom ñu ngi fi woon, ñoom ñëpp seen groupe bi. Waxtaan nañu ba déggoon nañu daal, jàpp nañ ne comme sénégalais yi nee nañu dafa bon. Ñoom recul nañ ci, arrière nañ ci ba nii maa ngi déggante ak ñoom téléphone, nee nañu lépp lu ñu yoroon tuur nañ ko, laq nañ ko, sànni nañ ko. Donc yow en tant que foog naa médecin, yaa ngi conscientiser di wax ak askan wi. Tey produit yooyu xale yi jigéen ñi di jaay, lan la mën a jural xale yi jigéen ñi li nga xam ne ñoo koy utiliser?
D'accord. Xam nga tey bu fekkente ni dañoo bëgg topp logique, loo xamante ni xel nangu na ko, muy ñam bi nga xamante ni doomu aadama da ko war a lekk, bu fekkente ni moo na ko jaarale si benn moyen bu du si gémmiñ gi, kon Yàlla du jël suñu gémmiñ fetali ko si kaw, dem jël fi nga xamante ni moom la ñuy demee toilette di ko def si suuf. Boo demee nag bay jël ñam boo xamante ni si kaw la war a jaar si gémmiñ gi, nga di ko jaarale si suuf, donc y a problème. Te effectivement ñam bi nga xamante ni da nga ko war a lekk muy ay produits naturels, comme lu ci mel ni ay fenugrec, comme lu ci mel ni ay akpi, mu nekk ay ferñeent yoo xamante ni doomu aadama da ko war a jëfandikoo. Donc voie bi nga xamante fa la war a jaar, bu fekkee da nga koo dëpp jaarale ko suuf, bu entrer en contact ak yenn bactéries yi nekk si ginnaaw, encore une fois ak ginnaaw kër yi ak ndox ba fa nekk, dafay yàqu. Te yàqu-yàqu boobu mooy irrité li nga xamante ni mooy muqueuse bi fa nekk, mooy waral tey jii muy am ay yàqu-yàqu. Sànq sax maa ngi dégg si biir live bi am kuy wax ne loolu amul, mais xam nga dafa am yoo xamante ni bu fekkee da nga koy wax di ko supposé, da ngay nax sa bopp. Keroog bi may def live, am na ku ci yéeg, ku ci mel ni coach Mia, damay wax turam, yéeg na daal di expliquer moom bu muy jaay suppo moom daa ko utiliser, parce que moom dafa dem ba xam ne suppo yi mu nga xamante moom lay jaay moom utiliser wu ko parce que wóolu ko, parce que xam ne li warul dem si ginnaaw, si la ko bàyyi. Am keneen ku yéeg ne moom sirop yi nga xamante ni moom lay jaay, médecin moo koy jox, mu boole si ak yeneen garab di ko jaay. Waaye bi ma ko expliquer, xamal ko ni garab bii nga xamante ni pharmacien moo la ko jox wala médecin bi, waru la koo jaay, te moom sax si wàllu boppam amul sañ-sañ, amul fit moom di ko jaayal boppam sans pour autant mu jaay ko si officine bi, mooy pharmacie bi. Pharmacien bi nekk si biir pharmacie bi amul droit génn ay garab foofu si pharmacie bi di ko jaay feneen fudul si biir pharmacie bi. Loolu na leer. Donc ñoom bu ñu ne dañuy jaay ay sirop prise de poids, si en moins de 2 semaines nga am poids, donc loolu ça va poser problème, parce que ñëpp xam nañ ni doomu aadama soo waree jël poids, processus bu xaw a yéex la, parce que poids bi bu fekkee dafa accéléré wu trop trop trop, dafay jàpp li nga xamante mooy yax yi, xol bi du topp, rein bi du topp, res bi du topp, parce que li nga jëlee poids moo gaaw. Bu ko defee moom dafay jéem a jàppale yaram bi à ce que di ko jox deret bu doy et tout ça, te loolu dafay compliqué si ñoom. Loolu moo waral tey jii jël poids bu gaaw di causer ay problème de cœur, de rein ak leneen ak leneen. Loolu il faut ñu comprendre ko, xam ni tey jii nga yàqamti am poids, bu fekkente ni da nga ko bëgg, dans ce cas di ko jural sa bopp ay problème. Poids bi mën na ñëw, mais problème bi dina ñëw par force, ala kulli haal, kenn mënu ci dara. Léegi suppositoire bi nga xamante ni comme ni ma ko waxee, ñam la. Ñam bi àdduna sosoo ba léegi, nit ku nite du ko def si ginnaaw. Nit ku nite xam na ni ñam si biir la koy jaarale. Boo ko yëyee ba mu mokk, ñu ne da nga koy yëy ba mu mokk, su paree mu dem si estomac bi, mooy fi nga xamante ni mooy mbàq bi nga xamante ni mooy fa lekk yi dajaloo. Bu jugee foofu dem si butit bu ndaw bi, bu jugee foofu dem si butit bi nga xamante ni mooy butit bu mag bi, ngir mu daal di ko génnee si rectum bi. Xam nga processus boobu ni mu guddee, processus de digestion dafa gudd tellement te complexe, ba tax na Yàlla jox ñu loolu yëpp ngir mu jaar foofu. Nga ni contraire bi ngay def, xam nga ni loolu wax dëgg neex Yàlla yenul maanaa. En plus dafa am benn manipulation boo xamante ni ñenn ñi si jaaykatu suppo yi ak jaaykatu sirop yi dañ ko bëgg def, te man mii duma ko nangu. Munoo def sa vidéo nga ni bàyyi nga jaay, nga ni bàyyi woo jaay parce que li ngay jaay dafa bon, mais da ngay bàyyi jaay parce que ñun dañoo yàq marché suppo bi. C'est faux, du dëgg. Loolu c'est de l'hypocrisie. Man su ma la tey boo demee bay taxaw ni da ngaa bàyyi jaay, da ngaa war a bàyyi jaay, nga reconnaître que yow li nga doon jaay maîtriser woo ko, lii ngay jaay si wàllu boppam li nga si wax du dëgg, parce que suppositoire traditionnel bi ngeen wax du dëgg. Formation foo ko mënti defee, ñeg yi la koy defal, du ñu ay docteur en médecine, du ñu ay pharmacien. Wallahi azim, musuma leen gis, xaw ma leen, mais billahi wallahi taalaahi amul kenn ku ci nekk docteur en médecine, amul kenn ku ci nekk pharmacien, amul kenn ku ci nekk agro, ku ci nekk ingénieur en agroalimentaire. Billahi wallahi taalaahi xaw ma leen, xamuñu ma, waaye li may wax kenn du ko dindi. Parce que ki nga xamante ni moom ingénieur la, ki nga xamante ni docteur la, ki nga xamante ni pharmacien la, xam na ni lekk boo xamante dafa complet ba pare daal di complexe, mënoo koo jël di ko fragmenté si ginnaaw, mënul nekk. Suppositoire bu normal bi nga xamante ni garab la, Soo ko dugalee si ginnaaw, dafa am benn matière buy tegu ci kawam. Matière boobu bu entré en contact ak sa température corporelle dafay seey. Mooy waral tey jii suppositoire boo ko defaree xale wala mag utiliser ko, dafay seey daal di dem si li nga xamante mooy deret bi, mu jàll si circulation sanguine bi, ngay gis effet yi. Waaye suppositoire traditionnel bii ñuy wax, pour nga bénéficier si li nga xamante ni mooy ferñeent yi si nekk, ça sera un problème parce que déjà digéré woo ko. Donc loolu digéré wu kay, nooy profiter si bienfait yi si nekk? C'est pas possible. Donc buñ naxante, nañu waxante dëgg. Yow mi nga xamante da ngay jaay, li ngay jaay xam nga ni ko doon defee baaxul, taxawal ne carrément li ma doon def baaxul. Mais bul ne yow li nga doon def da nga koy bàyyi parce que di jéem a victimiser wu. Man seen victimisation bi ñuy def, wax dëgg fa neex Yàlla, dawul sama yaram, parce que ñun dañuy gis ay nit yoo xam ne dañuy ñàkk seen i bakkan, gis ay xale yu ndaw di noppal suñuy loxo. Donc xam nga ni ñoom li ñuy def nii safuñu tey, safuñu ëllëg. Te wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma leen waxoon, bu ngeen tegul seen tànk, duñ teg suñu tànk. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy lan? Manipulation bi si boppam la ñuy bàyyi. Am na ñoo xamante ni dañoo sincère, ku ci mel ni madame Silla, muy madame Miel, nit ku baax la, parce que moom bi mu xamee ne lii baaxul, daf ma ne carrément, daf ma contacté. Bi ma contacté, ma wax ko li ma koy wax, ne ko lii ak lii moo ci nekk, moo expliqué ko ba mu leer, moo xam ne lii mooy dëgg. Ma boole ko koo xamante ni moo koy defar papier yëpp yu mu soxla, ba pare boole ko ak kenn koo xamante ni mën na ko wax ban yoon lay jaar ngir mu mën a def formation bu normal, nga xamante ne ma jaay ay produit sans problème. Mais loolu c'est simple, parce que ñun nekkuñu fii di jéem a yàqal ay liggéey jàmbur. Man tey ji su ma taxawee ne damaa bëgg jigéen ñi bàyyi jaay, bu ñu bàyyee jaay, utalu ma leen beneen solution. Da laa bëgg, dama bëgg ñu def lu bon, dama bëgg tey ñuy dugg si loo xamante xamuñu ko. Booba man du ma ni ko baax. Donc man lii may def nekkul pour di leen jéem a ciblé. Man nee naa ne man def ma attaque de personne. Man li may attaqué mi produit bi nga xamante moom ngay jaay di si lor ay nit pour di ci am xaalis. Pourquoi ça? En plus beneen affaire am na, ñu am na ko fi yéeg ne moom dafay am ay retours yu positif. Képp koo xamante ni yaa ngi jaay ces produits, amul kenn si ñoom kuy am ay commentaires yu négatif di ko fa bàyyi, dañ koy supprimer. Preuve xaw ma lan, preuve xaw ma lan. Ki defoon vidéo bi tey ba ma commenté ne ko bu fekkente ni suppo bi ngay jaay baax na, jaru nga koy sànni, utiliser ko ba mu jeex. Bu jeexee nga xamante ni yaa ko moom, parce que man nenukaay yi nga xamante ne dama koy proposer samay nit, dama koy utiliser, bu kenn bu ko jëndee dama koy lekk. Exemple laa la jox rek. Donc yow bu fekkee li ngay jaay baax na kay, loo si tuur bu ko tuur, utiliser ko. Loolu mooy dëgg. Donc yéen da ngay reconnaître que li ngay jaay baaxul, wala yow ni nga ko defaree pour usage bi nga ko wax, usage moo baaxul. Waaye ñëpp xam nañ ne fenugrec baax na, ñëpp xam nañ ne Kigelia baax na, ñëpp xam nañ ni ak bi baax na, ñëpp xam nañ ni nangam ak nangam baax na, mais mode d'emploi bi moo baaxul. Mode d'emploi bi nga koy utiliser moo baaxul. Tey ñoom il ne faut pas ngay jéem a nekk ci place pharmacien wala di jéem a nekk ci place ingénieur ne da ngay taxaw ne da ngay jàmb wala da ngay defar ci loo xamante maîtriser wu ko. Dosage bi nga war a def pour mbir mi daal di normal, pour nit ki mën ko utiliser, mais tamit il faut nga xam ko. Garab bi nga xamante ni médecin da lay bindal dafay am ay effets secondaires. Ñaata yoon laa taxaw ne leen paracétamol baaxul, dafay yàq res bu fekkente ni da nga siy jël telle dose ak telle dose. Nit da ngay dëggu. Man su ma la joxee astuce, dinaa la wax ni si kii la baax ak si kii la bon. Su ma la, parce que tey jii il faut que ñu waxante dëgg. Plante yi nga xamante moo fi nekk, nga xamante ni lu ci mel ni ay moringa, lu ci mel ni ay nebedaay, non pardon, lu ci mel ni ay grain de chia, yooyu yëpp nekk na loo xam dafa baax, mais dafa am noo ko utiliser, mais da ngay joxe mode d'emploi ba mu leer. Garab bi la médecin bi di bindal, dañ lay jox li nga xamante mooy notice bi, wax la ni nga ko utiliser, kii moo ko war jël ak kële. Léegi ñoom, est-ce que ñoom dinañ ko mën a maîtriser ba mën a def loolu yëpp? Seen garab bi, est-ce que am na notice? Suppositoire bi ñuy wax, est-ce que am na notice? Mais amul notice. Donc am na koo xamante waru ko jël, te bu ko jëlee dina am problème. Loolu kese la. Mais dina wax encore une fois, man ñii samay jigéen lañ, te man yéene ma leen dara lu bon. Li ma bëgg mooy à chaque fois ñoom ñu fexe di jaay loo xamante ni dina jàppale nit ñi, mais du gaañ kenn. Donc mu ngi noonu.
D'accord. Léegi docteur, kii nga xam ne mu ngi jënd loolu, mooy xale bu jigéen bi dem ba si ñoom jël xaalisam jënd. Kooku yan jàngoro moo ko mën a fekk si bu demee mu jënd loolu di ko def pour naan day am awra ci ginnaaw ak yokk ci ginnaaw? Lan moo ko si war a mën a fekk?
Li ko si mën a fekk bëri na. Bi si njëkk mooy mën a di gis deret. Li tax muy gis deret, c'est parce que ñam bi nga xamante moom dugal foofu dafay fermenté wu. Bu fermenté wu dafay irrité muqueuse rectale bi fa nekk, te bu ko irrité dafay am ay saignement. Saignement boobu moo war a tey ji jigéen bi nga xam ne dafay def suppo dana naan man damay gis deret. Beneen bi ci topp, loolu dafay entraîner li nga xam ne mooy faiblesse bi nga xamante moo nekk foofu si alentour yi, si paroi bi. Léegi faiblesse boobu mooy tax buy dem toilette da ngay gis ne kii bi dafay commencé génn, ni ñu koy woowee hémorroïde yi, muy am ay crise hémorroïdaire, di am ay problème muy metti. Beneen bi ci topp mooy infection boobu ma lay wax dina tax jigéen dafay toog di tooy. Te encore une fois dañ naan seede, yenn seede yi nga xam ne dañ koy gis du dëgg, mais am na, mais tey man seede bi ma mujjee jot, nit ki daf ma envoyé message dimanche, xaw ma ko, xamuma, mu ne ma ñeesam da doon jël produit bi, jël di def si kanamam ak bu muy def si ginnaawam. Do kii nu koy sax mu dem ba am li nga xam ne mooy insuffisance rénale, mais amul cancer. Mais problème mooy que ni moom fépp fu mu toog dafay tooy. Démb mu tàggee ma ko ne ma dafa mujjee gaañu. Kooku man je pense pas que ni moom am na intérêt.
Le dimanche nga envoyé message, ñëw ba tey nga may envoyé message ne ma kii décédé na. La moo tax boobu noonu waxuma kii dafa décédé? Kon ça veut dire que processus boo xamante ni bu yàgg la, waaye loo xamante ni lu am la. C'est-à-dire maanaam bu fekkee ne yow say commentaire li négatif da nga koy supprimer, doo mën a xam conséquences yi. Ñoom dañuy supprimer ay commentaires yu négatif, dañ koy supprimer. Ma jógee si loolu. Léegi kii nga xamante dafa utiliser sirop, sirop bi dafay saf suukar, dafay saf saab, te am na sirop yoo xamante ni te kenn si ki nga xamante ni ku siiw la moo yëg sama live di ko wax ne moom dafay utiliser, dafay jël sirop boo xamante ni sirop yu muy yi nekk si pharmacie la, boole ci ak ay comprimé wam. Te comprimé yi ciy boole mooy comprimé yoo xamante ni pour nelaw la, wala comprimé yi nga xamante moom la ñuy defal ñi nga xamante ni dañoo am ay problème bopp. Léegi comprimé yooyu dalay nelawloo, dalay lekkloo. Moo tax ñu ne la sama sirop boo ko jëlee da ngay nelaw. C'est parce que sirop boobu noonu pharmacie moo ko defar, industrie pharmaceutique ñoo ko defar ba pare, mu nekk benn élément à part, nga jël ko boole ko ak beneen élément. Loolu dafay indi ay conséquences. Sa suukar mën na yéeg, mën na la indil insuffisance rénale, mën na la indil ay problème xol, mën na la indil ay problème foie, mën na la indil sax ay problème bopp. Mais quand même yow loo xamante maîtriser woo ko, nga bëgg forcer taxaw tem ne yow lii boo ko jaayee par force danga koy jaay parce que yow nangam ak nangam, parce que juste da nga si am xaalis. Est-ce que yow tey jii dañoo war a bàyyi benn doomu aadama di ci am ay millions et millions au détriment des milliers et des milliers de personnes? Loolu duñ ko def. Pourquoi loolu? Tey jii man même bu fekk instant yi suba war naa xëy dem, suba war naa xëy dem liggéey, dem hôpital. Mais tey sama frère moom moo woon ne ma Kaliphone mu ngi def live, mu ngi wax ci affaire yi, dama nga yëg nga wax ci. Yaa ngi comprendre? Moo tax ma jóg instant bi pour wax ci, pour leeral, parce que y a beaucoup de personnes boo xamante ni nekk nañ fi. Donc ñu wax leen ñun li nga xamante ni moom la ñuy def du ay attaque de personne. Ñoom seen i jëmm intéressé wuñu, parce que ñun xamuñu leen woon. Li tax ñu xam leen, c'est parce que dañoo identifier seen i vidéo ba ñu woo ñu si, ñu gis ko, xam ne ñii li ñuy def du dëgg, du yoon. Mais la moo tax ñu naan ay depuis 6 ans maa ngi koy def, depuis 5 ans maa ngi koy def, depuis 4 ans maa ngi koy def. Mais depuis 6 ans, depuis 4 ans, dafa am benn médecin bu taxaw di ko def. Li may def ni, ban médecin moo taxaw di ko def? Am na ñu ko sax ñu ko jéemoon sax, mais Yàlla peut-être si compte bi la ko jaarale ba nga xamante ni dina mën a génn di wax. Mais nekkul loo xam ne dama koy bàq wala dara, dama xam ne Yàlla bu si boppam moom moo bëgg mbir demee nii, moo tax mu demee noonu.
D'accord.
Bu ko bu ko neexoon egg fii.
Léegi yow Ñoom, est-ce que xam ngeen lan ak lan la ñuy toog di jaay nit ñi, comme lan ak lan la? Est-ce que xam nga ñoom produit yi ñuy jaay ak si produit yi ñuy jaay ban ak ban moo si bon? Parce que maa ngi dégg miel, maa ngi dégg boulette, maa ngi dégg maanaam yan ak yan yu ñuy jaay. Est-ce que maîtriser nga ko ak yooyu ñuy jaay, ban moo si baax ak bu si bon, wala ñoom lu ñuy jaay yépp dara baaxu si?
D'accord. Léegi boo bëggee xam produit bu baax, mooy produit boo xamante produit bu naturel la déjà, produit boo xamante ni c'est un produit qui est naturel. Léegi produit bu naturel boobu à part la, soo ko bëggee boole ak beneen produit, il faut nga xam ñaari composants yi ba xam ànd na. Mais tey jii bu fekkente ni tey da ngaa bëgg jël li nga xamante ni lu si mel ni miel la, nga boole ko fenugrec, boole ko nangam ak nangam ak nangam, déjà loolu dafay yàq miel bi, parce que miel ànd ak loolu yëpp. Parce que miel bu fekkee ba pare boo ko bëggee conserver ba pare nga bëgg si def ingrédients yooyu si nekk, dafay dénaturer li nga xamante mooy miel. Boo ko bëggee teg tamit di ko denc, loolu mën na yàq miel bi, parce que miel di ko yàq dafa yomb. Te ñoom bu ñuy defar seen miel, man même bu fekkee composant bi sax baax na au départ, mais tey jii boo koy defar, instant bi nga xamante ni yaa ngi koy defar, yow yaa ngi utiliser ay machine wala yaa ngi utiliser yoo xamante c'est pas stérile. Stérile moo xam moo boo ko déggee mooy matériel boo xamante ni boo ko defee pour defar dafay nekk matériel bu set wecc, du am benn bactérie, du am dara. Waaye aussi tamit defar bi ñu koy defar dañ koy exposé à l'air libre, te loolu dafay am ay risque de contamination. Risque de contamination yooyu moo lu ci mel ni ay bactéries bu ci mel ni ay salmonelle yooyu, bu fekkee doomu aadama da koo lekk, mën na ko indi ay problème mu biir, mën na ko indil ay biir yu metti, mën na ko indil ay yeneen problème. Moo tax tey jii même bu fekkente ne sax ñoom li ñuy composé, maanaam même respect, bu fekkente ni sax respecté woon nañ sax dosage bi et tout ça, maanaam instant bi nga xamante ñoo ngi koy defar, fi ñu koy defaree déjà c'est pas réglementé. Donc ñoom seen wàllu bopp, man li ma leen conseillé yomb na quoi, man li ma leen conseillé yomb na. Tey jii am na produit yoo xamante ni c'est naturel. Tey jii nga bëgg defar say céréales, def sa formation, dem ITA ñu defal la sa formation ba mu baax, nga jël bëgg defar say céréales, xam ne céréale bi bii nga war a composé ak bii ak bii ak bii ak bii, nga defar ko. Man tey jii même su ma nekkee médecin, ma bëgg defar tey jii ay miel, bëgg defar ay céréales, mais du ma ko mën a defar. Xamul tax? Parce que def ma formation bi, mën naa xam ne bii ak bii baax na, mais def ma formation bi. Tey jii booy joxe astuce kay, da ngay joxe astuce boo xam ne bu naturel la, jëlul loo xamante ni tey dafay complexe trop nga bëgg ko joxe ne lii maa ko defar sama bopp, sama yëfu bopp la. Ba pare tamit aussi tamit booy defar benn affaire, il faut nga def li nga xamante mooy étiquette. Étiquette boo ko defaree étiquette, nga ne lii moo ci nekk ak lii ak lii ak lii, képp koo xamante ni bëgg na jëfandikoo say mbir dina xam ne lii moo ci nekk, nga xam ne du jël risque. Bu amee loo xam ne da ko allergie dina ko moytu. Tey jii bu fekkente ne ñoom li ñuy composé seen boulette boobu ñuy composé ne dañ ci def ak pii, fenugrec, kigelia, nangam ak nangam ak nangam, maanaam comme ni ma la ko expliqué sànq, maanaam mode d'emploi bi, maanaam fi nga koy jaarale foofu baaxul. Xanaa à la limite sax boo ko defaroon ne dañ koy lekk sax, boobu sax dina xaw a tane, ñu xam ne lii sax boo ko lekkee sax ñu ne ah peut-être nangam ak nangam nangam, mais mënoo ko jël ko dugal si ginnaaw ne day may taat, te loolu du dëgg, mayewul taat. Ngeen baal ma si wax ji. Crème fesse bi ñuy utiliser, crème fesse bi ñuy utiliser ni dafay maye fesse, boo ko diwee mu daal di néewi. Xam la moo ci nekk? Li ñuy owee allergène. Allergène yooyu boo ko defee tey jii sama pooj bii dafay néewi, waaye dafay reesaat.
Waaye ñoom xam nañ ni bu fekkente ni da nga am borom kër, nga jël sa loxo bi dugal ko foo xam ne dafay néewi, te néewi boobu du mu sa rees, doo ko fa dugal, ndax moom dina ne sa loxo bi dafa rëy temps yi, commencé di la daw ne la sa loxo bi lu tax mu néewi et tout ça. Donc li tax ñoom bu ñu ko dugalee am sañ-sañ jël seen loxo dugal ko ci produit bi muy néewi, c'est parce que xam nañ dafay rees. Donc yow miy jigéen, boo ko jëndee nga diw ko sa ginnaaw, même bu nga dee après dafay reesaat. Te allergène boobu noonu, effet bu muy def ëllëg tamit ñun xamuñu ko, parce que mën na dem ba jàll si biir deret bi, nga ndal sa xol bi, wala mu nga ndal sa foie bi, wala mu nga ndal leneen ak leneen, te xamuñu ko. Donc loolu jarul jël quoi, franchement jarul jël.
D'accord. Léegi médecin, tey lii nga nekk di xeex, man ma nekk di si wax. Ñan ñoo ko waroon xeex tey si sunu état du Sénégal? Ministre de l'intérieur wala ministre de la santé wala service d'hygiène wala kan moo ko waroon xeex lii?
Non, kii ministre de la santé war na ko xeex.
Ministre de la santé.
War na ko xeex, ministre de l'intérieur mën na ko xeex. Mais comme ni ma la ko waxee, pour mu egg foofu, il faut ñoom ñu yëg ko, parce que tey jii man xaw ma ko woon, dañ maa identifier moo tax ma gis ko. Li ma nekk si réseau yi moo tax ma xam ko. Mais am na ñoo, mais li tax mu yàgg fi, c'est parce que pardon, information mënut a yëg ba si kaw, parce que si biir réseau la nekk, te am na ñoo xamante ni nekk ñu si réseau yi, concentré ñu si réseau yi.
Waaw, mais dooguma la, médecin. Est-ce que tey ministre de l'intérieur ak nu mu yaatoo, booy yi koo si gis kontam am na 500 000 abonnés, ñii am 300 et quelques mille abonnés, ñuy wax si réseaux sociaux, te benn Kaliphone bu waxoon léegi saaga benn ministre wala benn directeur, ñu ñëw jàpp ko.
D'accord.
Kon ñu ngi informé wu. Est-ce que ñoom du danoo sàggan wala je sais pas, parce que tamit pour dire vrai, tey benn Kaliphone bu waxoon fii rek nangam taan ministre, suba ñu wokk di. Kon ñu ngi suivre. Est-ce que kon tey ñoom ñu ngi suivre booy yi, dañ see mënu dara, wala dañ koo tànkamlu, wala lu waay neex def la Sénégal? Parce que tamit moo xam ne day lor askan wi. Est-ce que tey du autorité bi moo war a jël les devants, lépp lu war a lor askan wi mu taxaw les devants ne lépp luy lor askan wi dama koy baare?
D'accord, xam nga lépp ñoom, lépp luy lor askan bi dañoo war taxaw daal di ko baare, yaa ngi comprendre? Mais day fekk yow information bi nga jot ci. Xam nga li tax ma lay wax nii, li tax ma lay wax lii, c'est parce que man dama xamante ñoo xamante ni ñoom si wàllu boppam ñu ngi si gouvernement bi, mais ñoom yëguñu ko. Diggante ñoom téléphone carrément ne la lii ak lii ak lii ak lii, expliquer situation bi, nga ne ma, parce que yooyu foofu la bu ma fa egg, mais dama la bëgg expliquer mu leer. Léegi li moo tax ma ne la man mii si wàllu boppam, li tax man ma yëg ko, c'est parce que dañu maa identifier, parce que man TikTok bi ma ciy nekk, man astuce laa doon joxe, di la conseil nga moytu lii ak lii ak lii, yooyu la, si yooyu laa nekkoon. Mais bi ma commencé identifier ba ma gis ko, si laa koy doo ko xam, mais daaw ma ko bàyyi xel. Loolu laa lay expliquer, maanaam nekk woon problème boo xamante ni dafay causer problème bi wala problème bi wala problème bi, parce que xamuloo koon, bàyyi woo ko xel. Bi ñu demee ba bàyyi ko xel nag, ba commencé koo porter combat bi, si la commencé def ampleur bi, ba Kaliphone mën si taxaw wax, ba keneen mën si taxaw wax, ba keneen mën ci wax. Xamul tax? Parce que tey jii yow boo taxawee wax loo xamante c'est flagrant, ñu xam ne lii danger la, dans ce cas dafay gaaw siw. Mais lii ñu bëri xamuñu woon ni lii danger la. Si kaw kenn ñëw nekk médecin, ñu xam ne kii mu ngi si corps bi, wax conséquences yi si nekk sur le plan technique, sur le plan scientifique, mu leer naññ. Parce que loolu ñu bëri ñi nga xam ne dañuy taxaw di xeex, ñoom dañu doon def ay attaque de personne, naan kii ku bon la, kii nangam. Déedéet, man du ma la wax ku bon, dama naan yow xamuloo lii ngay jaay, lii moo ci nekk ak lii ak lii ak lii. Xanaa nag wax bu defee nopp yi nga dégg war a weer.
D'accord, xam naa duñ la téye lu bëri. Maa ngi gis nit ñi di wax lèvre rose. Lii ñu jaay si internet bi, lèvre rose, lèvre rose, est-ce que loolu am na danger?
Am na danger kay, bien sûr.
Lèvre rose yi mooy ñu jaay bouteille 1000 francs ak 2000 yi, nit ñi Sénégalais boo gis tuñe mi xooleeku na. Ban danger si nekk?
Dafa cancérigène, dafa cancérigène, parce que dafa produit dépigmentant lañ ciy def. Ay produit dépigmentant mooy produit boo xam ne dafay xeesalaate, te produit yi nga xam ne dafay xeesalaate dafay bloquer li nga xamante ni mooy sa kii bi, mooy sa sécrétion de mélanine bi. Ba pare en plus dafay créer li nga xamante mooy dafay accélérer à ce que sa cellule dafay gaaw a yàqu. Léegi accélération bu muy def dafay tax cellule bi dafay mujjee dof. Bu dofee dafay créer ay cellules yoo xamante ni baaxul, bu créer ay cellules yoo xam ne dafa baaxul, loolu la ñuy joxe, loolu mooy joxe cancer. Mais loolu mën a nekk à courte durée wala à longue durée, ça dépend si nit ñi quoi. Léegi nit ki mën na ko utiliser fii ak 2 ans mu am cancer, fii ak 5 ans wala fii ak 10 ans.
D'accord, mooy Xolli tuñ yeeg yooyu mën na dem ba nit ki am cancer quoi.
Voilà. Bien sûr, da koy joxe, maanaam ala kulli xaal day ñëw. Yàgg-yàgg dafay ñëw.
D'accord, ok. Yaakaar naa ne combat bi nga doon combat am nga si ndam la ñu mën a wax. Yenn Sénégalais it am nañ ci ndam, parce que ñi ko doon jaay ñoom en personne ñoo taxaw devant plus de 8000 et quelques personnes, te boobu tamit YouTube bi ñu ngi en direct. Ñoom seen bopp nee nañu bàyyi nañ ko, tuubi ruubi sànni nañ ko. Yaakaar naa ni combat bi dafay yem, da ngeen di leen di jaajëfal ne leen lii rek ngeen bëggoon, lépp lu bon ngeen bàyyi ko, xeexuñu leen seen ay sunu ay jigéen ngeen, ainsi de suite. Xëy na am na loo leen bëgg wax.
Waaw, man d'abord ñi may encouragé mooy ñi nga xam ne dañoo dëggu, ñi nga xam ne seen xol dëggu na, taxaw nañ pour pare pour bàyyi ba noppi fas yéene supprimer bépp vidéo boo xam ne dafay wane ay boulettes wala dafay wane ay sirop.
Loolu bu ñu ko defee si nga xamante ni ñii carrément à 100 pour cent.
Seen compte TikTok yi, supprimer leen nag, supprimer leen de.
Si ngay gëm waa kay, xam nga nit booy def benn affaire da nga ciy bu sincère da nga koy dindi. Tey jii bu fekkee ne jigéen nga bëgg muuru, sa yére yi nga doon sol yëpp nga xam dafa gàtt wala ci sax, da nga koy génne sa biir kër. Loolu mooy dëgg. Donc bu fekkente ne ñi nga xamante dëggu nañ seen biir xol, dëggu nañ, bàyyi nañ, nañ jël seen vidéo yi nga xam ne moom la ñu def si ay sipo, si ay, comment dirais-je, si ay sirop, ñu supprimer ko carrément, ne carrément bàyyi nañ. Dugg si beneen business. De ce fait, man sama wàllu bopp, ñi nga xamante ni ñoom man maa tax ñu bàyyi li nga xamante mooy seen yi ñu doon jaay, bu ñu duggee si beneen business, man j'ai l'obligation daal leen booster.
Jàppale leen, jàppale leen.
Voilà, booster leen.
Donc ñoom mën nañu jublu si beneen liggéey boo xam ne mën na may nit yaram, mën na may nit teint, fekk lu bio lay doon, lu baax lay doon, lu kër docteur santaane lay doon.
Te nag di la wax ni bu fekkee da nga bëgg defar ay céréales prise de poids, il faut maanaam mënoo ñàkk def ni formation pour ñu wax la yow. Waaw, mënoo ko ñàkk def, c'est impossible. Loolu mooy mën a tax nga am attestation ba pare.
C'est-à-dire bee dafa gaaw joxe xaalis parce que da ngay dem Côte d'Ivoire wala conteneur jënd, après vite fait nga am si ay millions vite fait. Est-ce que du loolu?
Maanaam bu ñu demee Côte d'Ivoire, ñooñu leen defee formation, attestation bu ñu leen jox c'est pas valable. Loolu dafa leer. Donc ñoom kenn ku si bëgg def ay transformation alimentaire, da ngay dem ITA. Boo demee ITA par exemple, foofu da nga fay def sa formation, am sa attestation, am sa lépp. Soo commencé defar say produit, le temps boo dugalee sa Fra, xam nga Fra dafay yéex a génn. Soo dugalee Fra bi, même Fra bu teelu génn, ma nga commencé jaay. Tey jii bu ñu ñëwee nga wane sa attestation ne leen man déposé naa sama Fra, sama kii mu ngi nii. Loolu yomb na.
Maa ngi gis, xam nga sénégalais yi ñoo tax ñu toog fii. Ñu ngi commentaire xeesal bi, xeesal bi, xeesal. Xeesal am na lu mu mën a def si deru doomu aadama, rawatina jigéen?
Non Kaliphone, loolu moom yaa ma ko gën a xam sax.
Non déet, xam nga dañuy waxtaan. Y a 6000 et quelques personnes ñu ngi toog. Man mën naa xam. Xëy na keneen xamul. Wala keneen peut-être mu ngi xam mu def maa tey. Léegi comme yow mi nekk kër docteur, xëy na di nga mën a ne kii di xeesal, jàngoro bi moo la mën a fekki ëllëg ci xeesal bi. Boo ko waxee, ku la déggal dina bàyyi, ku la déggalul def, ëllëg lu mu si gis tamit, lu mu ci góobe gar ko.
Dëgg la.
Waaw, bisimilah. Léegi sénégalais yi ñoo ko bind, nee nañu xeesal bi, xeesal bi. Loo xam ci xeesal bi?
D'accord, déjà xeesal dafa bokk ci produit yi nga xamante dafay dépigmenté, dafay xeesal, dafay yàq der. Te bu fekkente ni yow doomu aadama bi, yow Yàlla dalaa jox der boo xamante ni dafay créer li nga xamante ni mooy mélanine bi tax moo lay protéger ci ay rayons de soleil. Léegi mélanine boobu nga xamante ni mooy tax nga ñuul yow en tant que doomu aadama, nga nekk noir. Léegi sa mélanine boobu boo ko bloqué, mooy war a tey ji ngay xees. Léegi nag loolu dafay tax sa der bi dafay commencer di fragile. Bu fragile nag, rayon yi nga xamante ni mooy nekk si naaj bi, buy attaqué der bi, dafay yàq li nga xamante mooy der bi. Moo waral ñi nga xamante dañuy xeesal dañuy commencer di am li nga xamante mooy ay infection seen der. Loolu benn la ci. Waaye dañuy gis ne aussi tamit seen der dafay commencer di oyof, di fragile, di gaaw a xolleeku nag. Fu ñu dal rek, maanaam lu leen laal rek, da ngay gis dafay xonk wala mu dagg, parce que déjà seen der bi commencé naa fragile. Waaye aussi tamit mën na tax aussi tamit mooy li ma la expliqué si lèvre rose bi. Cellule boo ko déggee mooy li nga xam ne mooy former yaram bi ba nga mën a gis jëmm doomu aadama ne lii lii la, lii lii la. Léegi nag cellule yooyu mën a expliqué dafay dem benn instant ni ñuy defaroo dootul normal, dañuy dof. Bu ñu dofee nag indi ay cellules yu baaxul. Bu ñu indi ay cellules yu baaxul nag, mooy tax tamit ñu am ay cancer de la peau. Te maa ngi lay fàttali, amoon na benn communiqué bu génnoon, jigéen ñi nga xamante ni dañoo amoon cancer de la peau nag xeesal, amul kenn ku hospitalisé ba mucc si, ñëpp mujjee décédé. Te loolu suñu professeur moo ko génne, Fatoumata Ly moo ko génne, communiqué boobu moom moo ko génne woon. Te xam nga ne professeur agrégé en médecine nekk dermatologue du wax si ay caaxaan. Comprendre nga? Muy benn. Te produit xeesal dafa bëri ay façon. Am na tey ji hydroquinone, am na ay bétaméthasone, am na ay propionate de clobétasol. Yaa ngi comprendre? Bëri na ay classes yu bëree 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 bëri, te bu nekk ak ay conséquences am. Bu ci mel ni bétaméthasone bi, boobu si wàll boobu mën na la jox diabète, parce que ni mu lay joxee diabète mooy boo ko diwoo sa yaram, il faut ñu xam ni lépp loo diw sa der nii mën na jóge si der bi jàll si biir deret bi. Bu passé épiderme bi dem ba si der bi, dem ba si li nga xam ne mooy circulation sanguine bi. Bétaméthasone bi nga xamante ni corticoïde la, dans ce cas mën na la indil li nga xamante ni mooy diabète, parce que dafay créer li nga xamante mooy, comment dire, résistance à l'insuline. Insuline bi tax sa suukar di wàcc, insuline boobu si boppam bu ñëwee pour dugg si biir, bu ñëwee pour bëgg ubbi ngir suukar bi dugg sa biir suux bi, dootu ko mënati, sa yaram day bañ. Loolu nag suukar bi dafay commencé di concentré si biir deret bi. Su concentré si biir deret bi nag, loolu mooy indi li nga xamante mooy diabète. Bu weesoo loolu aussi tamit, bu fekkente ni da ngay faral di utiliser mooy injection yi wala comprimé yi, parce que am na ñoo xam dañuy utiliser comprimé yi pour xees. Comprimé bi dina la may yaram, dina la xeesloo, waaye gis nga corticoïdes yi, boo ko utiliser de façon régulière, nga xëy un beau jour bëgg ko arrêté, tey ji nga bëggoon ko arrêté, xam mënoo ñëw rek arrêté ko d'un seul coup. Il faut nga arrêté ko nank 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 nank. Mais da ngay gis koo xamante dafa koy bëgg bàyyi, ñëw rek xëy bàyyi ko, daal di am insuffisance surrénalienne, daal di mujj ñàkk bakkanam si ay anam yu gaaw gaaw. Yooyu tamit si conséquences yi la bokk quoi. Waaye aussi tamit bu weesoo loolu, mooy jigéen ñi nga xamante dañuy am ay cere.
Mooy seen der bi dañuy dem ba nga xamante dafay teg cere, mooy cellules yu ndaw yooyu nga xam dafay tegu si kawam. Loolu aussi tamit mën na ko indi. Ba pare aussi tamit infection yi ñuy am seen der yi, nga xamante infection da lay yomb lool, sa der bi di am ay dagg-dagg, am ay rougeur, des fois nga gis ne yaram bi dafay xaw am xet, yooyu yëpp aussi tamit mu ngi ci biir.
D'accord. Lan
Maanaam dafa bëri ay conséquences.
Kër docteur wala ministère de la santé xam yenn jafe-jafe yi nga xam ne askan wi mën nañ ko am bu ñu jëfandikoo yenn yi, comme xeesal bi, comme kii, lan moo tax ñoom bu ñu def ay sorties yu mel ni ñëw si réseau yi di wax ak askan wi, di sensibiliser askan wi? Parce que askan wi dem nañu ba jàpp ne que ku xeesalul bokkoo, dem nañu ba jàpp ne que tey kuy xeesal yaa gën a fort sax président de la République, ainsi de suite, ainsi de suite. Est-ce que du communication bi kon moo des?
Très bien. Léegi nag communication bi dafa am lu mu laaj. Loolu la ñu owee marketing. Xam nga tey ki nga xam ne dafay jaay xeesal, bu ñëwee nekk si réseau yi, yor lamiñ bu rëy rëy rëy, di expliquer, di wax nangam nangam, am na ñoo xamante ni dafay attirer seen attention parce que dañuy ñëw bëgg a déglu ambiance beeg waxtaan beeg et tout ça. Loolu si forme de communication yi la bokk. Am na koo xamante dafay gis kii dafa xees, mu ñëw wax na sama yaram ni la mel, reetaan loola wala na produit bi dalal sa xel et tout ça, nga dem ne xaaral ma essayer daal di jënd. Loolu la. Léegi nag loolu la ñuy owee combat d'influence. Léegi dafay am keneen koo xamante ni moo leen gën a xajam, ñëw aussi tamit ne la yow lii ngay jaay, lii ak lii ak lii ak lii, jaar aussi tamit si influence bi, daal di convaincre nit ñi. Parce que am na ñoo xamante ni ce sont des médecins, am na ñoo xamante ni ce sont des responsables, mais dañuy xeesal. Comprendre nga? Léegi kooku tamit bu tax bu boo kooku tamit, est-ce que mën a taxaw ne xeesalkat bi li ngay jaay baaxul? Mais du ko def, parce que moom dafay xeesal. Parce que xeesal, qu'on le dise ou pas, benn choix la, parce que nag au moins boo xeesalee di nga gis résultat, di nga gis ne sa der bii xees na. Waaye nag conséquences yi dafay ñëw. Am na ñoo xamante ni complexe moo tax ñu koy def, parce que ñoom gis nañ ni ñoom seen teint am na kii, am na koo xam ne moo leen gën a xees, ñu ne xaaral ma dem xeesali comme kii daal di xees. Mais nag xeesal si wàllu boppam, kii nga xamante ne mu ngi mel ni tey jii nga ne am na ay médecins yu tux, ça n'a pas de sens. Tux tàmm la, tux habitude la, xeesal tamit comme noonu la rek. Comprendre nga? Yow di nga xam ne lii baaxul, nga di ko def. Mais ñëpp xam nañ ne Sénégal depuis des années et des années, loo xamante ni dafa jiitu sama juddu man mii, parce que man gis naa ay vidéo yoo xamante ni ñoo xamante ba ñuy wax ne xeesal moo ma def nii et tout ça, boobu fekk ma juddu. Tu comprends? Te ñëpp xam nañ ni xeesal baaxul. Ki koy utiliser, jaaykatu xeesal, dañuy taxaw ne xeesal carrément baaxul. Donc ñëpp xam nañ ne xeesal baaxul, conséquences yi lii ak lii la. Donc soit da ngay choisir daal di sacrifier sa jeunesse, astafirullah, da ngay sacrifier sa mag pour sa jeunesse, daal di xeesal, daal di rafet, waaye tôt ou tard xam nga ni sa yaram bi dina mujjee ras, yàqu, ba pare am xet, mu nekk lu seexlu tamit.
D'accord docteur, comme suba da ngay liggéey, xam naa nañ la libéré beneen yoon, ñu gën la jëlaat. Fekk day doon édition spéciale, ñu ñëw fii invité la. Sénégalais yi daal di yëg pour poser seeni question, parce que là il est 2 heures Europe, yéen a ngi Sénégal une heure. Donc te comme suba da ngay teel a jóg, ñu bàyyi la rek, incha Allah beneen yoon ñu waajal ko, ñu invité la teel, bu ko defee Sénégalais yi ànd ak seeni question. Ñu ngi lay jaajëfal. Bu dee am na dernier mot boo bëggoon wax rek, xëy na ñu bëggoon la ko laaj, laaju ñu la, nga jàllale ko ah.
Voilà, waaw, juste di leen wax ne rek médecin conseiller moom seen frère la, médecin conseiller seen xarit la. Di leen wax ne nag wax dëgg neex Yàlla, su ma waxee sama diggante ak Yàlla rek, man ku ci mel ni jaaykatu savon bi, man dama ko xaw a bëgg si benn côté. Mooy lan la? Fekk mu nekk koo xamante ni dafa gëm liggéey, gëm ne jigéen dafa war a amal boppam, waru dépendre si kenn. Waaye teewul nag bu fekkee te li ngay jaay baaxul, dañu naan baaxul, waaye nag dinañ la encourager à ce que nga def leneen loo xamante ni lu baax la. Waaye di leen wax ni kii du seen noonu, kii yéenewu leen lenn lu dul lu baax, bëgg ñëpp avancé, bañ kenn lor sa morom. Moo tax mu ne mu nangoo sonn, parce que tey jii nekk médecin di gis ay nit yoo xam ne dañuy ñaax seen bakkan si anam yoo xamante ni vraiment c'est vraiment douloureux, loo xamante ni moo na ñaax. Moo tax ñuy sensibiliser, di la wax ne tey lii tax nga ñëw hôpital, moytu ko, parce que boo ñëwee hôpital aussi tamit foofu du pour noos. Loolu kese la quoi. Merci.
D'accord, donc daal docteur nekk fii pour añaane nit wala pour soxore nit, mais c'est juste rek pour bëggal ñëpp jàmm, bëggal ñëpp salaam.
D'accord, merci.
D'accord, kontaan nañu, message bi jàll na, dinañ la waat fii beneen yoon incha Allah, ñu daal di koy yaatal.